Ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw. Am nañu mbégte di leen toppal li nga xamante ni moo fi information, rawatina actualité. Mais fi nga xamante ne moom la ñuy dooree suñu kàddu mooy dañuy baalu ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñooy jullit yi, ndax ni ki ëllëg incha Allah am na ci ñoo xamante ne war nañu tabbi ci li nga xamante ni moom moo di korité bi, ndax sànq ñu ngi jot information ci ni am na yenn dëkk dëkkaan yoo xamante ni weer wi feeñ na fa. Donc ñuy jéggluwaat ñëpp, di leen ñaanal Yàlla nañu ko Yàlla di ñu may ñu koy fekkee ati at. Tey ki nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo ni dootu ñu leen ko présenté, Idaly, suñu grand mais aussi suñu xarit, suñu confrère aussi ci li nga xamante ni moom moo di milieu bi. Tey ñu nar a dugg ci ay débat yu neex yoo xamante ni dina satisfaire ñi nga xam ñoom ñooy internet yi. Mais balaa loolu lépp, dañu koy bàyyi mu nekk sénégalais yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Grand Idaly, ziar nañ la.
Asalaamaaleykum Amath, maa ngi lay siyaar.
Ci jàmm.
Sant Serigne Touba wér a wér, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di wax fa ñu nekk yal na Yàlla suñu borom xare leen ajana ci barke Seydina Muhammad ak waajur bu ñu fa fekk ak ku leen fa fekk ci barke leeru alxuraan. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp aussi, rawat na yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw teew fi tey, ñu war a waxtaane lépp loo xam ne rek day avancé loo Sénégal, day nekk lu baax, macha Allah. Sant na daal bu baax a baax. Te nag ñu ngi ci jeexal weeru koor bi tey. Yal na Yàlla suñu borom nangul ñu suñu koor, lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci weeru koor bi, yal na ko Yàlla suñu borom fulande ci barke Seydina Muhammad, yokk xéwal yu baax a baax. Bépp nit boo xam ne yaa ngi woon ci projet, yal na ko suñu borom defar ci barke Seydina Muhammad. Bégg nañ bu baax a baax.
Macha Allah, yow it ñu lay fay ci nuyoo yi nga xamante ni def nga ko. Mais fi nga xamante ni moom la ñuy dooree émission bi, ni ki démb gis nañu ki nga xamante ni moom mooy sa leader, sa chanteur Wally Ballago Seck, def album bu am solo boo xamante ni mu ngi toll ci 11 titres, tuddee ko Entre nous. D'après bi nga dégloo album bi, nan nga jàngatee li nga xamante ni moom mooy album bi?
Waaw, ma ci santaat Yàlla bu baax a baax ci album bi nga xam ne tey ginnaaw Yàlla ak sama ñaari waajur, ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck moo tax tey ngeen dégg ma micro yi, moo tax tey àdduna xam ma tey ba du ma ne dama ne en fait même bu dee deux personnes sax dinañ ma seetaan, wala bu dee benn personne sax dina ma seetaan déglu ma, grâce à Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple. Yaakaar naa tey du première fois muy génne album, mais album bi moo ci rawati. Wally génne album, génnewaat album, mu cartonné wër àdduna, waaye bii nii tey da cee raw, parce que dafa nekk album boo xam ne album bi maanaam dafa ma frappé, dafa am fu mu toll ci man foo xam ne dafa sori, parce que tey album bi mu génnee dafa nekk fekk tey bi mu koy génnee ñaari waajuram nekkuñu fi. Muy loo xam ne yaakaar naa boo xoolee album bi déglu ko di nga xam ne Wally tey fa waajuram yi toogoon tey, muy Papa Thione tey, muy kilifa fa la toogee tey. Parce que album bi boo ko xoolee dangay xam ne Wally carrément màgg na ci musique, màgg na ci woy, màgg na ci ay paroles, te loolu dafa am solo parce que album bi daf ko togg ba mu ñor, yàgg na ko préparé, mais bi mu jotee rek tey la ko génne. Muy nag képp koo xam ne déglu nga ko di nga xam ne Wally màgg na ci musique, Wally màgg na ci ay paroles tey. Tey mu ngi jëm 40 ans, yaakaar naa le 12 avril. Kon album bi wane na tey Wally tey mu ngi toog toogaayu Papa Thione, mu ngi toog toogaayu tey kilifa tey, parce que album bi boo ko dégloo di nga xam ne carrément woy na ko fi nga ko war a woyee aussi tam, waaye teg na ko ci yoon. Parce que man toog naa ak moom démb ñu teg ko déglu ko, mais vraiment da ngay xam ne album bi vraiment album la daal. Album la te Sénégalais yi.
Surtout que def na ci ay thèmes yoo xamante ni doy na waar. Yow waaw, buñ ci tànnee yoon bi, signifié na lu bari, mais yow nan nga jàngatee yoon boobu?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, boo xoolee album bi bëri na ay titres, mais maanaam boo ci seetaan rek wala boo ci déglu da nga naan bii moo gën a neex, moo gën a professionnel, parce que yoon bi dafa am leen loo xam ne yoon bi dafa diis, metti, bëri xaaxaam, bëri ñagas-ñagas, bëri ay fakastal, bëri ay def-def. Kon tey album bi yoon bi moo ma ci gën a frappé man, parce que dafa nekk loo xam ne daf ma laal, dafa laal keneen, dafa laal yow mi, parce que tey am na loo xam ne yaa ngi ci kawam tey wala yaa ngi koy def tey, metti na trop, te lépp loo gisee looy nekk rek ci yoon nga ci nekk, mais day am ñu bëri bëri dañ lay fakastal wala en fait ay yàq-yàq. Moo tax album yoon bi daf ma gën a laal man, parce que dama ci gis sama bopp man. Keneen ko déglu dañ ci gis sa bopp, parce que loolu la Wally moo tax may la Wally li mu way loo ci déglu da nga naan lii moo gën a neex, mais li nga xam ne moo di yoon bi man moo ma gën a frappé. Yow mi yaakaar naa aussi tam, parce que ndaw nga te ndaw nekk ci yoon di dem, am lu mu war a jëli, dina bëri ay ñagas ñagas, dina bëri fakastal, dina bëri ay ndog ndog, mais da ngay gëm sa bopp, xam ne rek incha Allah yàgg yàgg incha Allah Yàlla moo yoon ñëpp te la fay da ngay dem jëli ko. Kon yaakaar naa album bi daal riche na riche boo xam ne képp koo xam ne dégloo ko rek, boo ko dégloo di nga xam ne Wally màgg na ci musique, Wally màgg na ci ay parole, Wally tey toogaay na toogaayu Papa Thione tey sol na dalu Papa Thione tey, Sol na dàllu Youssou Ndour, sol na dàllu keneen ak keneen ci musique sénégalaise bi, parce que album bi riche na riche boo xam ne maanaam na ko àdduna déglu daal.
Mais it clash na la si, clash na ma si, clash ci aussi Samba célibataire yi.
Waaw, day am, parce que Wally nee naa la su woyee lii rek na woy lee, parce que Wally ñëpp la fi nekkal. Wally mag mën na ko déglu, mère mën na ko déglu, papa mën na ko déglu, xale bu am 10 ans mën na ko déglu, jeune bu am 30 ans mën na ko déglu. Parce que nag booy musique nag da ngay musique, doo musique rek pour benn génération rek. Musique maanaam comme li Papa Thione waxoon, musique bu yeetewul diglewul loolu ay naxaate la. Kon nag yaakaar naa album bi kenn ku nekk mën na gis sa bopp. Tey mère mën na ci gis boppam, mag mën na ci gis boppam, xale bu am 30 ans, xale bu am 10 ans. Te loolu mooy àdduna, parce que da ko woy pour àdduna bi, woy ko pour Sénégalais yëpp, parce que album bi international la. Comprendre nga, képp ku ko déglu rek war nga ci mën a gis sa bopp bu baax a baax. Te Wally ku xam-xam ne liggéeyam macha Allah sell na ci côté boobu ci musique. Du ko soxla li ma nekk ak moom wala li ma ko bëgg, mais li ma gis ci album bi daal vraiment, bon, vraiment satisfaire na ma vraiment.
Mais it wax na ci mbëggeel gi, am na ci benn titre boo xam ne ñu ngi ko tuddee Je t'aime. Ah, boobu ba dafa bëgg ni gars yi def, maanaam am benn boo xam moom mooy jaay album bi. Ndax nga ni mbëggeel moom luñ ci gars yi wax mu neex.
Waaw, xam Xam nga Wally moom mbëggeel mënu ko yàgg, moom koy yàgg na. Xam nga nag dafa bëgg suñu maman, suñu chéri, suñu lépp, muy Soxna Aïdara Karara. Yaakaar naa Wally bu woyee mbëggeel war na ko woy, parce que koo xam ne mbëggeel sa biir kër la déparé. Ah, yaakaar naa kooku boo woyee mbëggeel war nga ko woy. Soxna ak Wally yaakaar naa kenn dootu wax naan ay mbëggeel wala nangam. Foofu lu Yàlla def la. Kon Wally boo woyee mbëggeel, ah, dañ ciy kontaan, te lim ci booy mbëggeel dafa neex. Waaw, dëgg neexul.
Mais li nga xamante ni moom mooy album bi, ñu ngi ko tuddee Entre nous. Entre nous boobu non bi yow pour yow fan la war a jóge? Parce que entre nous bu ñu ko déggee ci ñun ñi nga xamante ni dégguñu tubaab bu baax, maanaam ci ñun wala boog ñun ñi nga xam ñoo ko sekk, maanaam lan lay firnde pour ñi nga xamante ni comprendre ñu bu baax entre nous bi?
Waaw, entre nous dafa ëmb lu bëree bëri bëri, parce que nee na la titre bi dafa entre nous dafa ëmb lu bëree bëri, parce que lépp loo gis rek ñun la quoi. Comprendre nga, entre nous nag moom dafa ëmb lu bëri, maanaam mën nga ko gisee nu nekk, mais lépp loo xam ne Wally wax na ko daal mooy lépp rek ñun la quoi, te dañoo war a rafetal. Album bi maanaam foo ko xoolee danga ko fay fekk. Je comprendre nga, entre nous tey buñ boo déggee entre nous mooy ñun la quoi. Comprendre nga, te ñun bu ñu nekkee bu nekkee ñun la, war nañoo rafetal, war nañoo def lu baax, war nañoo def loo xam ne day avancé loo jeune bu nekk tey. Comprendre nga, ñun ñëpp ñu avancé, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Comprendre nga, moo tax man entre nous bi dama ci gis sama bopp 100%. Moo tax chaque jour dama naan c'est entre nous vraiment.
Mais it lu album bi neex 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 du ñu génn biir kër Wally Seck, ndax ku xam influenceurs yi, ndax gis nañu récemment ki nga xamante ni moom moo di Niang Xarañ Lo ak ki nga xamante ni moom moo di ak Malaw, mu mel ne dafa am benn divergence boo xamante ni dañuy jël kii teg ko ci kaw kii, mais yéen loolu nu mu demee noonu?
Waaw, bala ma wax loolu par damay wax ci album bi. Mu ngi nii, clé baa ngi nii, gis ngeen ko, macha Allah. Képp koo xam ne rek bëgg nga clé ci album bi, macha Allah, clé baa ngi nii, 10 000 francs la jar. Aussi am na CD. Man sama contacté sama numéro wala képp ku ma xam contacté ma, dina la wax ni ngay def pour am clé bi incha Allah. Parce que nag Wally Ballago Seck c'est pour ñun ñëpp la. Entre nous yaakaar naa kenn génnu ci, muy Gambien bi, Malien bi, ku nekk ñun ñëpp xëj nañ ci. Képp ku nekk ci diaspora bi, soo xamee Idali war a jënd album, boo jaaree ci man incha Allah naa la def teg yoon nga am album. Aussi nga nekk Sénégal aussi tam, parce que nag Wally Ballago Seck ji nañu loo xam ne ñun ñëpp, képp kuy sénégalais macha Allah, musicien la, mais def na loo xam ne macha Allah ko bëgg noo la ku nekk. Kon bu génnee album, yaakaar naa kenn ku nekk war na ci gis sa bopp, kenn ku nekk war na ko jënd. Kon maa ngi woo diaspora bi ñëpp ñoo xam ne rek fans Wally Ballago Seck nga nekk ci diaspora bi foo mën di nekk, rawat na waa Gambien yi, incha Allah ngeen jënd CD baa ngi noonu. Lii mooy clé bi, macha Allah, comprendre nga, ngeen ñëw jënd, jàppale seen artiste, macha Allah, jàppale Afrique aussi tam, parce que c'est l'Afrique. Kon Waaw, éviter non pirate tax amatul, parce que moom yaakaar naa ku nekk ku bëgg sa artiste carrément doo bëgg ñu koy pirate, parce que kon moo tax ñu def lii tey.
éviter pirate.
Comprendre nga, yéen ñi nekk fii am na plateforme yoo xam ne bu ngeen fa jaaree aussi mën ngeen jënd album bi. Kon mu ngi noonu, parce que international bi da ngeen di jaar ci plateforme yi nga xam ne moom ngeen mën a jënde album bi, ngeen jaar fa jënd album bi incha Allah. Kon sama gars yi mu ngi noonu, Wally c'est pour nous. Voilà, entre nous, voilà.
Idali, ñu wax ci album bi tuuti.
Acca.
Parce que jaay album yombatul. Gis nañ démb soxnaam génn jënd 1000 album ci moom. Loolu geste boobu noonu ak coow li muy bëri bëri bëri, loolu bi nga yëgee nan la def?
Waaw, bon, loolu man xam nga ñi muy bett mooy ñi nga xam ne xamuñu jabaram muy soxna Aïdara Karara, di suñu yaay, di suñu jabar, di suñu lépp. Kooku suñu lépp la ci ñun, yaay la, jabar la, lépp la, parce que moo fi toog toogaay Mama Diaga. Boo déggee ma naan ko yaay souvent, soxna man maa ko mag, mais boo déggee ma naan ko yaay, maanaam jigéen souvent bu waajur sa waajur demee, sa jabar mooy sa yaay, mooy sa pap, mooy sa lépp. Moo tax kooku li mu jënd noonu bettuma man Idali. Xëy na mën na bett ñeneen ñi nga xam ne xamuñu soxna Aïdara Karara.
Parce que koo xam ne yow yaa gën a si, yaa njëkk a siiw Wally, yaa ko njëkk a téye ay millions, yaa ko njëkk a feeñ. Kon yaakaar naa kooku boo ñëwee sëy ak Wally mel ni nga war a mel tey, kon bettuma tey soxna jënd 1000 album ci Wally Ballago Seck. Loolu tey commencement la rek. Soxna jënd na ay millions album ci Wally ba mu ko jàppalee teete ko, parce que jëkkër nag jabar moo lay defar. Jëkkër jabar moo lay poussé ba tey nga am li nga am. Parce que soxna tey bu nekkoon jabar ju bon, bu nekkoon jeeg boo xam ne ah makatul noonu lay def kat, kon Wally Seck fii mu àgg du fa àgg ginnaaw Yàlla. Parce que nag soxna teel naa seeg Wally, waaye bu ko neexoon tam carrière Wally mu joué ci lu bari ci lu bon, mais defu ko parce que Wally bëgg na ko bëgg boo xam ne fu mu ko jaarloo daf fay jaar. Kon mënoon na ko takk comme buum jaarloo ko feneen yi nga xam ne seen jëkkër yi ngay romb, da ngay jëkk romb jëkkër ñu naan ii kii de amoon na fi nangam, kii de dafa perte, waaye jabaram ko perte loolu parce que jabaram ko bon la. Te jabar ju bon nag barki alxuraan mooy daane góor, comprendre nga? Kon soxna lii mu def ci Wally jënd 1000 album, man Idali du ma wax gulet parce que xam naa kan mooy soxna Aïdara Karara. Kon loolu bettu ma, voilà.
Seen album bi nan ngeen des day jaay ko? Parce que Sénégal léegi amatuñ habitude di jënd ak lu ci mel ni album. Sama confrère sànq mu ngi koy jund, mooy piratage bi daa bëri. Benn kele ngay am ñu dépliquer ko ñëpp jot ci.
Non.
Léegi ban système ngeen nar a teg pour jaay seen album entre nous?
Non, album bi macha allah démb la génn, mais yaakaar naa bu ma la waxoon exemple li ñu ci jaay da nga naan déedéet, parce que nag album mooy jaay boppam. Te artiste mooy jaay boppam. Te Wally Ballago Seck Yàlla def na jaay na boppam ba pare, Yàlla moo ko def nag, du ndamam, ndimbalu Yàlla la. Kon album bi ku ko bëgg xam nga fi nga koy jëndee, plateforme yi am na fi nga xam ne ba ngay dugg pour jënd album bi. Pirate amatul léegi. Wally Ballago Seck sax kenn du ko piraté parce que kenn ñaanu ko Yàlla di ko piraté, parce que ñëpp ko bëgg te ñëpp bëgg musique am avancé, Sénégal avancé ca kaw ca kanam. Kon plateforme yi nga xam ne moom lañ jëndee album yi, gars yi xam nañ ko, nañ ci dugg jënd album yi, rajo ñu nekk diaspora bi. Bépp koo xam ne itam yaa ngi fii soxla album, boo ma wooyee man Idali en na wala nga am keneen numéro am ci nga xam ne mooy staff bi ci Wally Ballago Seck, nañ la guider nga am album incha allah. Foo mën di nekk di nga jot say clé incha allah ak say CD ci kattan Yàlla. Mais pirate moom taxu may wax, te xam naa ne pirate du ci am incha allah, parce que Wally jiwul kenn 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 lu ñu koy defee loolu. Te ka ngay dem di pirate sax du ko nangu parce que Wally la quoi. Affaire bi Wally la quoi. Nit ki souvent am na looy génne, du kese li nga génne, mais yow lay doon jëmm ja, jëmm ji kenn du ko def loolu. Maria.
Macha allah, mais kon bu ñu génnee ci njaay boobu nga xamante ne defal nañu ko Wally Ballago Seck, dañuy ñëwaat tuuti, waaw, dañuy ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni moom moo xew, ndaxte ñoom tey jii mënuñu gis ni ay divergence di am seen diggante, ndax ku ci mel ne ñaari influenceurs yooyu muy Niakharañ Lo di Malaw, ñoom ñaar ñëpp macha allah Yàlla may na leen tur, te aussi seeni plateforme am na doole. Mais bu ñu gisee ñenn ñi di jël kenn ki teg ko ci kaw keneen ki, yéen nan ngeen koy jàngate tam mu nekk yéen seen biir gox?
Waaw, moo côté boobu xam naa du ma ci sori, mais dinaa ci leeral tuuti rek, parce que ñoom ñëpp samay frère lañ. Ñaaxarañ Lo sama frère la, Malaw sama frère la, dëkk Pikine, man ma dëkkoon Thiaroye, ñu nekk ñu doom banlieue, muy ku ma naw macha allah, te tam ku ma respecté. Waaye tey sénégalais yi souvent am na ñoo xam ne te maanaam ñooy jaxase ay nit, ñooy dóorante ay nit, ñuy dalante, parce que Ñaaxarañ Lo ak ki nga xam ne moo di Malaw bokkuñu sax plateforme, bokkuñu milieu. Je comprends, boo ne bokku milieu, ñoo bokk nekk ci Wally Ballago Seck, man ak Ñaaxarañ Lo ak keneen ak keneen, mais maanaam bokkuñu, parce que Ñaaxarañ Lo fii dama naan bépp influenceur bu nekk Sénégal fii, bu nekk Sénégal fii, Ñaaxarañ Lo mooy sa baay mille fois. Loolu dama ko yàgg a wax, yàgg naa ko wax, jax naa ko sans limite. Buñ ko nañ génne vidéo bi, te dama koy waxaat tey. Ñaaxarañ Lo, bépp influenceur bu nekk Sénégal mooy sa baay ci côté yëpp nag. Xam la moo tax ma ko moo leen gën a mën a li muy def, comprendre nga? Affaire ñaa maanaam influenceur du question ëpp ay followers wala affaire yooyu, nit mën ko ëpp ay followers fuuf te mu mën la. Ñaar day na mën aller retour. Ñaar defalu ma tax ma koy wax, xam na bu baax li ma koy wax, mais dama yàgg ak moom, yàgg ko suivre, xam lan mooy influenceur, xam lan mooy kii. Mais Malaw jàmbaar la, mais ñaar du moromam mille fois, bokkuñu sax, bokkuñu. Jàmbaar la, mu ngi ci yoonam macha allah, ku ma naw la. Li ma ko nawee mooy ba mu fi nekkee ci ba léegi mosu fee def lu ñaaw. Tey bu doon sponsor bu baax tey dama naan moom lay wuti, parce que mosu fee def lu ñaaw, mosul am vidéo bu ñaaw, mosul am leen lu ñaaw. Kon loolu dafa am solo. Mais teewul ñaaw moo ko mën mille fois, bokkuñu, dabagul ñaar. Comprendre nga? Na liggéey, gëm boppam, te buñ ko dugal ci ay wax ñaa kenn mosu ko mu xamee ay wax, kenn mosu koo xamee ay gaaruwaale. Moom Malaw ku ma respecté la, suma xarit la, suma rakk la, te di ko ñaanal jàmm mu gën a avancé incha allah ba àgg fi ma ñaa àgg wala mu romb ko, parce que comprendre nga, xale bu yaru la, ku nekk ci yoonam la, te ku ko gis bëgg ko. Mariasine suñu patron da koo bëgg, mais Ñaaxarañ Lo du benn influenceur ci fii, parce que xam naa tax ma wax ko, mooy seen bàyyi aller retour. Loolu moom comme Wally Ballago Seck ni mu nekkee bàyyu artistes yi ci Sénégal fii, noonu la Ñaaxarañ Lo nekkee bàyyu influenceurs yi pour l'instant.
Xamaguma ci kanam nag.
Mais tamit est-ce que bu nekkoon baayam ki nga xamante moom mooy Malaw, chance bi mu am ci yenn pour bañ a def publicité, ndax xam nañ ci benn société bu mag boo xamante ni damay bañ a def publicité bi rek, boo xamante ni Malaw moo yor seen kii de.
D'accord naa boobu mooy li ma la wax, nee naa la ñu bëri ñuy ñëw ñu yëm ci moom.
Te pourtant waroon nañ mën a woo ñaa.
Non, dégg li ma la wax. Ñaa xarañ loo, maanaam li mu yor ci ay contrat, xaaju xaajaat ba Malaw yoru ko. Peut-être contrat yi dañoo bokkul, kii day nekk ci lii, kii nekk ci lii, mais dégg li ma la wax, même bu dul contrat sax laa la wax, ci côté influenceur, ku la fa njëkk ci néeg moo la wax fii ngay taxawee. Ñaaxarañ loo mooy seen baay ñoom ñëpp. Du li nga tax Malaw moo tax bëgguma nekk ci Malaw kese, mais képp kuy influenceur Sénégal, comprendre nga, ñoom xeer wow ko ngak ay ñoom bouche kete ba ñoom ñëpp.
Ah.
Non si, parce que samay frère la ña may wax ñoom ñëpp. Waaye baal ma, ñooñu ñooy influenceur, ñooñu après naa ñëw ci ñoom. Ñooñu dañoo tax may wax ñooñu kañ la ñuy influer? Ah.
Non, kooku dinañ ñëw ci moom parce que am na leen loo xamante jàkkaarloo yow te duñu wax ci loolu.
xamante ni
Foofu dañu fay ñëw.
En tout cas daal, ñaaxarañ loo, déggoo li ma la wax, na gars yi nangu. Même daa bëgg nit ki da ngay nangu ndogal, da ngay nangu lu Yàlla dogal. Nañ nangu nañ ne Wally Ballago Seck mooy le chanteur du peuple fii. Nañ nangu ne ñaaxarañ loo mooy le snipper du peuple Sénégal fii, parce que moo fi def loo xam ne kenn def ko. Moo fi njëkk bi Jamaay toogee, moo fi njëkk a sinap Jamaay. Pourtant dañ ko ñëwoon baare ne ko doo fi, mais xarañam moo fi njëkk a sinap Jamaay, ànd ak moom dem encore extérieur, génn vidéo bi, comprendre. Kon ñaaxarañ loo bu dee sinap, nee naa la moom laay ndox ndombo wan defalu mu tax ma koy wax. Du ñu fréquenté, du ñu déggante téléphone. Ñaaxarañ loo bu ñu gisee soirée ba soirée la, mais dama ko nangul li ko Yàlla def. Te ñaaxarañ loo oyof baax, barki Seydina Mouhamed. Ñaaxarañ loo diisul, barki Seexul Xadiim, nit ku baax, nit ku oyof. Comprendre nga, fu mu la gis kaf reetaan dem, mais kooku da nga koy nangul. Gars yi nañu nangu, nangu day yombal ay duma. Te suñu borom bu mayee si rajo li mu ko may, naa ko nangul. Il faut comprendre que bu mayee Amath li mu ko nangul, naa ko nangul. Mais Amath Yàlla may na ko lii, ma ne non, Amath du fi amee lii, parce que mooy loolu di ko non non non, comme na di ko dóor ci kenn koo xam ne mu ngi doog a dem démarrer wala nangam. Na gars yi bàyyi loolu. Souvent li fi am loolu lay doon, te kiñaan baaxul. Te kiñaan nag ku ko def rek, incha Allah ci kattan Yàlla, Yàlla mooy xam nag. Mais kiñaan, Yàlla si borom bëggul ku koy def. Ku koy def doo avancer benn yoon. Dañuy nangulante quoi, vraiment. Voilà.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.